Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Ñu koy tàmbaleek ngan gi premier ministre Ousmane Sonko di amal ci dénd bu Afrique bi. Ma nga woon ci diwaanu Guinée Conakry, yëkkati na fay kàddu jëm ci dalal xelu doomi Guinée yi nga xamante ne ji ñoo ngi fii, ci ne fu ñu mën di nekk nañu xam ne Sénégal seenum réew la, dara du leen fii, maanaam du am benn jafe-jafe kon buñ fiy dund. Doomi Sénégal ya fa it wax na ak ñoom, moom premier ministre Ousmane Sonko. Ay kàddoom dees na leen ko dégtal ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Fàttali ne tukki bi muy amal ci déndub Afrique bi, mi ngi ko tàmbalee woon ca Côte d'Ivoire, jamono ji ma nga ca Guinée. Bu fa jógee war naa dem fi nga xamante ne ji moo di ca Sierra Leone, fa lay jeexale tukki bi. Leneen lu ñuy waxtaanee moo di dialogue national bi am jamono ji ci réew mi. Ñu ci waxtaanee kon système politique ci Sénégal, lu aju ci commission yi ñu samp ba cay waxtaanee wàllu politique fi ak ñàkk déggoo am bokk na ci statut chef de l'opposition, mu di ki war a doon chef de l'opposition. Ndax parti yu ci mel ne parti Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly bi dafa mel ne kon ak waa Parti démocratique Sénégal ñoom ànduñu ci ki nga xamante ne ji mooy jël deuxième ci élection yi mu doon chef de l'opposition. Lu mu ci mën di doon, gis na ne lu ñu war a waxtaane la. Pape Amadou Fall moo ni gisee, ñu ànd ci leeral ak kii di Alhassane Ba ak ki nga xamante ne ji moo di Diafara Ba. Ci kon ñu waxtaane leneen balay boobi le élément lu aju ci mbirum entrée en sixième, ñu nekk ci pexe jëlee ko ci fi nga xamante ne ji moo di ci réew mi. Dogal la bopp gouvernement bi moo ko teg. Ñi di syndicat jàngalekat yi nag ñu ci bari rafetlu boobi le xalaat. Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng soloon seen dàll demoon daje ak secrétaire général bu SELS ngir waxtaan ci ak ñoom ak moom. Kon ñu teewlu reportage bi.
Supprimer du concours entrée en sixième bokk na ci décision yi nga xam ne nguur gi jël na ko gannaaw bu mu amalee benn conseil interministériel ba mu amaloon ci ajuma ji ñu wees. Mu di décision boo xam ne ñii di enseignants yi rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Examen li doon njëkk comme critère mooy lal moo am place ci collège yi. Ci nombre de places yi noonu des, moo xam 1000 places, moo xam 2000 places, foofu la ñuy jëlee le nombre de réussite. Kon en termes d'objectivité dafay des muy benn. Élève bu ñëw juddu war a jànkonte premier examen am, loo xam ne musul xam anam ba. C'est vrai, ci examen ba contexte ba, nu muy tiitee, nu muy perte contrôle am, nu muy perte sa sérénité, stress bi dugg ko ba amaana du mën a am point yi war. Donc ñu ne ko gagné woo, da nga war a redoubler waat. Mooy rafetlu décision ba, jàpp ni dina mën a permettre ñu mettre en œuvre lu ñu tuddee pédagogie de la réussite.
Ndax bu ñu dégloo kii di Amidou Diédhiou di secrétaire général SELS, moom dafa jàpp sax ni benn loi obligé na li nga xam ne moom moo di xale bi mu am lu ñuy wax le cycle fondamental. Moo tax obligé ko mu def concours ci gannaaw bu cycle boobu jeexee daf koy empêcher mu évoluer.
Gouvernement Sénégal moo tëral loi ne état Sénégal dafa am obligation xale bu juddu te war a dugg école mu def gën ngaa tuuti 10 at ci école ba, mooy obligation scolaire depuis bu mu duggee sixième CI ba moyen secondaire. Loolu mooy cycle fondamental. Soo bëggee nag ci loolu nga bëgg ko segg ne ko doo am entrée, comme amoo entrée en sixième doo dem sixième, nga redoubler woo ko, mu ñëwaat amaana mu defaat chance am, chance ñëwul ba mu ñàkk ko.
Ngir nag ñu taxawal li ñuy wax la pédagogie de la réussite, session unique nag dañ ko war a taxawal fii ci Sénégal.
Que CFEE suñ koy organisé ti, buñ ko defee tey, suba wala gannaaw suba, en tout cas ci fan yu gàtt, ñu mën a jox résultat yi xale yi. Loolu aussi jàpp naa ne lu baax la, parce que examen boo xam ne moom moo njëkk ci examen yi, mais moom mooy mujjee ci résultat, jàpp naa ni loolu mën naa ñàkk.
Xoolaat it li nga xam ne moom mooy critère d'évaluation bi. Bu ñu déglu kii di Amidou Diédhiou, ndax dafa xool ba xool ni lii di taux d'échec dafa bari lool fii ci
CICES di daloo am ndaje moo xam ne 13 ci weeru juin lay tàmbali ba 15 ci weeru juin, mooy premier salon orientation, mu ànd ci nag ak ministère enseignement supérieur. Ñu cay xaar étudiants ki élèves yu bari ngir waxtaane ponk bi. Justin Correa mooy njiital CICES, ñu déglu ko, mi ngi ñu ciy baaxee ay leeral yu gën a yaatu.
De l'enseignement supérieur lëkkaloog CICES fas yéene def salon de l'orientation, muy guléet moo ngi soog a am. Li ko mbëbët nag mooy suñu xale yi dañ doon jàng mais duñu xam fan la ñuy mën a orienté wu.
Ndax da ngay gis nit njàngam yàqu na parce que filière ba mu tànn du filière bi nga xam te moo gën ci moom. Moo tax ñu ne dañuy dajale xale yëpp fii, dajale école yëpp fii, yëpp yu nekk enseignement supérieur, dajale leen, dajale kilifa yi ñu ñëw, seen aînés yi ñu ñëw di leen orienté. Alors salon bi, képp ku nekk ci njàngale bi, ci njàngale bi sax laay wax, d'habitude am nga fi place. Donc ñoo ngi ci woo ñëpp. Boo soo université yi ñoo ngi fi, école privée yi ñoo ngi fi, xale yi également ñoo ngi ci installation yi, ñoo ngi à hauteur de 80 %. Daanaka lépp jàppandi na. Donc fii ak le 10 incha Allah stand yëpp dañ ko.
Maa ngi leen ko doon junj ci boppu xabaar yi, mu di ki war a doon chef de l'opposition ak nan lañ ko war a tànnee. Loolee bokk na ci fi nga xam ne ak juboo amagu ci dialogue national bi ñuy amal jamono ji, ndax ku ci mel ne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak partem bii di Nekkal fi Askan Wi ak waa Parti démocratique Sénégal, ñoom ànduñu ci ki jël deuxième ci élection présidentielle yi doon chef de l'opposition. Li ñu gis mooy bàyyi ba noppi ci élection présidentielle yi 2029 yi ñu xam kon kuy doon chef de l'opposition. Pape Amadou Fall di journaliste buy gëstu ak di xeltu ci wàllu politique, li mu jàpp mooy lu mu ci mën di doon ponk la bu ñu war a mën a lijjanti mu daal di leer ba féete boor. Alhassane Ba ak Diafara Ba ci reportage.
Waxtaan yi ñu jagleel wàllum système politique bi, ñu ngi koy wéyal ak ñetti commission yu ñu teg. Yenn ci ay poñ nag jot nañ cee déggoo, waaye ba léegi nag am na yeneen yi nga xamante ni ñoom acteurs politiques yi déggoo guñ ci.
Parce que nag fu ay nit daje, il faut lu mel noonu xew fa. Ku ne xam na ni li ëpp solo mooy si système politique bi, ñun ñëpp d'accord nañ dañoo war a wàññi parti politique yi. Mais santan Yàlla, ñun suñ proposition bi nga xam ñun moom lañ waxoon ñun en tant que Nekkal fi Askan ba bind ko jox leen ci bi ñuy def système référence yi, mooy pour nga amati parti politique da ngay am li nga xamante mooy parrainage. Loolu man maa ko proposé, Yàlla dogal na d'accord nañ ci loolu.
Ci tànneefu njiitalu opposition bi, Parti démocratique sénégalais ak parti Nekkal fi Askan Wi, ñoom nee nañu xel xalaatut ñuy jël ki nga xamante ni moom moo jël deuxième ci élection présidentielle bi mujj nekk chef de l'opposition. Waaye buñ sukkandikoo ci kii nga xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum politique di Pape Amadou Fall, wàllum statut de l'opposition war nañ ko régler benn yoon mu jeex.
Loolu nag dina ko may njiitu réew mi buy jóg dina ànd ak noonu yu bari dinañ ci xalaat ñoom ñaar. Kan lay doon? Ñii ne Amadou Ba, ñii ne Macky Sall, ndax élection yi nga xam ne moom moo fi jaar. Li am solo tey ci fi nga xam ne moom mooy dialogue national bi nga xam ne dañ fay nasa ko nocci, na xel yi dal te ñuy jiital li nga xam ne moom mooy réew mi kese. Solo si du turu kii wala turu kële, solo si mooy ki nga xam ni demoon nañ ca élection te ñu gis ne ci wàllu xam ne moom mooy taxawaayam am na ci daraja lool ci li nga xam ne moom mooy nekk. Waxtaan la nag moo xam ne wu xóot la.
Élection yi jàll, kenn mën seen natt ko ëpp doole wala ko ëpp doole. Élection Ousmane Sonko bokkul, Karim Meïssa Wade bokku si, Cheikh Abdou Bara Dolly bokku si, ak ñeneen ak ñeneen bokkuñu si. Kon jàpp naa ne deuxième position boobu noonu, bu ñu ko dee wax, waruñu koo natt si élection yi passé, mais élection yi ñëw leen ko war natt. Beneen bi, loi bu jaar ensemble, loi deltu ginnaaw. Comme loi bi rétroactif nag, bu ñu wote loi bi dañuy joxe maanaam président 2029 ñëpp tolloo rang de départ. Ñu 2029 ku topp deuxième yaa nekk seen position ba pare, ku set aussi teg si, mais mënuloo maanaam ñoo ji maanaam taq ba pare ñoo jox seen position. Loolu jàpp naa ni yenuwul maanaam. Réforme yi nga xam war nañ ko def, war nañ see boole modification article 28 ci constitution bi, parce que doomu daara daa war a nekk candidat, daa war a nekk élection présidentielle.
Waxtaanu commission yi nag dana jeex gën gaa yàgg alarba gi di ñëw. Ci poñ yi nga xamante ni nag déggoowuñ ci, njiit réew mi moom mooy arbitre.
Waxtaane leneen mu di lu doy waar xew ca forêt classée bu Mbaaw ci dimanche ji. Benn waay bu ñu fekk mu faatu ak buum la ñu yor ci baat gi, daal di yoor tànki, li tubaab naan mort par pendaison. Waa ji Cheikh Sow lay wuyoo ca Medina Xel, di quartier bu nekk ca fi nga xamante ne ji moo di Mbaaw, fa la dëkk. Njaboot gi nag jamono ji nekk nañ ci jaaxle gu rëy ndax xamuñu la xew, boole tiis ndax seen doom ji dem. Ñu ànd ak Aminata Ba ak Ousmane Balde ci reportage foofee ca Medina Xel ci diwaanu Kër Massar.
Di ab scène bu jéggi dayu ci ab yaay boo xamante ni kenn mënu koo téye ci ba mu gisee ay yére doomam ñu bàyyi ko ci suuf. Cheikh Sow di ab ndaw war a toll ci 20 ci ay at, moom nag ay mbokkam gisuñu ko ci samedi bi. Jëye nag daal di topp ci lim leen réer, ñu daal koy fekk mu ñàkk bakkanam ci forêt classée bu Mbao.
Gis nañ pendaison la, mais xamuñu carrément cause bi la la.
Suñu rakk la, suñu doom la. Bon, Cheikh la tudd suñu, bon, sûrement xale la. Nekk na situation boo xamante ne vraiment dañ koy déplorer, métti na.
Émotion bi nag daal di bëri ci quartier bi di Medina Kell ci Kër Massar Sud, fi nga xamante ne ay mètre kese moo dox diggante ak forêt bi. Askan wi nag nekk ci choc, ñoom nag ñu ñaawluwaat ñàkkub kaaraange bi nga xamante ne am na ci seen zone bi.
Forêt classée de Mbao bi nekk na forêt boo xamante ne ñun waa Kër Massar yàgg nañ ko di ko jooy, arrangé wuñu ci lu bëri, ndax tey non seulement dafa bëri insécurité. Ku xale bi da ngay wóor ne yow fii bu doon ay nitam fii ak cas bi lu mu mënta kii, kenn xamul lu xew. Daaw nañ intervenir ci veille Tabaski bi nii, parfois nga gis fi ay affaire yu doy waar.
Cheikh Meng moom nag muy artu mu autorité yi ci ñàkkub éclairage public ci fi wër forêt bi, mu jàpp ne nag bokk na ci li yokk ñàkkub kaaraange gi.
Boo seetee éclairage yi ci kaw tali bi sax, c'est pas clair en fait. Tey jii booy dawal sa oto, da ngay gis ay lampes yu tàkk, mais day tàkk comme si sondeel mooy tàkk. Déjà forêt la de un, y a que des arbres. Ku def fi ngay daw dugg, kenn dootu la jàpp. Guddi da ngay romb ay nit di tëb di daw dugg, nga xam ne ñii c'est louche. Donc forêt bi moom, il faut jël fi mesure. Éclairage moom, c'est primordial actuellement.
Brigade gendarmerie bu Kër Massar daal di ubbi ab enquête. Kooru Cheikh Sow daal di koy évacuer ci district sanitaire bu Yeumbeul.
Aminata Ba, jërëjëf. Dañuy waxtaanee leneen, mu di maire mi nga xam ne chauffeur yi liggéey ci entreprise bi di CRBC, entreprise la boobu ay chinois ko moom. Maire la ñu def ab toogaanu ñaxtu la ñu amaloon. Seen bëgg-bëgg mooy daal seen benn naataango bopp nee nañu dañu ko tuumaal mbirum càcc ci entreprise ba te amuñ ci benn firnde ba teg ko loxo. La ñu bëgg ñu bàyyi ko nu mu gën a gaawee. Ñuy sàkku ci jëwriñ gi ñu dénk wàllum xëy di ministre du travail mu wàcc ci terrain bi ngir xoolal boppam anam yi ñuy liggéeyee, ndax sonn nañu, dara baaxu ci seen way teg leen fitna boole ceekit pay ga baaxul. Ñu ànd ci kàddu leeral yu bàyyeekoo ci Modou Mbaj, kenn la ci ñoom, moo yore seen kàddu sax. Ousseynou Diop moo taataan kàddu yi.
CRBC raw ñoom it sonn nañ ñu lool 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 ci affaire acquisement, affaire sos ak affaire fen ak tappale, sonn nañ ci. Bi ci topp dafa am suñu benn collègue boo xam ne mi ngi tudd Saliou Diouf. Jeudi passé lan ko fi jàpp ci affaire sàcc gasoil. Ñu vérifié wër ba sonn, gisuñu dara. Chef de poste bi ñi mu yebaloon ñeenti élément, dañ ko ne ko chef naa ñun ko chauffeur bi de mënuñu ko jàpp ci affaire gasoil. Te dañ ko ba nii dañ ñu bàyyi ko rapidement. Actuellement mu ngi ci procureur, dañoo xool ne ko procureur, mais ba léegi amaguñ ci benn information. Bi ci topp dañoo am soog ñaari yoon diggante mardi ak mercredi, ñaari oto yu mbëkkante face à face, ñaari chauffeur yëpp kenn ku ne damm. Ba tey nii ba mu woowee sapeur pompier, benn chinois moo leen dab wàññi leen, chinois bi ñuy wax Sunga. Ban diplôme nga sax ma gis ñun ñëpp ay diplôme la ñu yore, mais ay pointage rek la ñuy dugalal. Loolu métti na, nanu ci dimbali. Suñu ministre Abbas Fall nga xam ne mooy ministre wàllu travailleurs yi, nga xam ne patronat bi, ñoom ñëpp nañ ñoo jàppale. Bu fekkee cadre berem la, nañu ci dimbali ci berem, parce que chinois bi daf ne ma yow boo demee inspection du travail sax ndam doo ko fa am.
Waxtaane leneen ci xibaar yi mooy xeex gi ñuy xeex napp gu tegewul ci yoon. Direction protection ak surveillance pêche amal opération contrôle ci diwaanu Bargny. Kilifa yi seen bëgg-bëgg daal mooy fexe ba lu aju ci ñiy napp ci géej gi ci anam wu tegewul ci yoon, di yàq géej gi baa ñu cee def naka sudul noona, ñu teel a lijjanti seeni mbir. Ñu déglu kàddu yi Cheikh Fall, mooy chef division inspection contrôle ci barab direction boobu muy direction protection surveillance pêche. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ñoo taataan ay kàddoom.
Objectif bi moo doon lan? Moo doon xeex napp jën bu yuus bu sew bi, dem jën bi nga xamante ni matul. Donc dañ koy xeex ci géej, dañ koy xeex ci débarquement yi, mais aussi dañ koy xeex ci femme transformatrice, parce que kenn waru koo napp te kenn waru koo soppi. Ci opération bi nag def nañ ay saisie yu xaw a significatif, quantité yu xaw a takku. Donc dinañ li ci yoon wax dinañ ko ci def, te lim ci mën a jur mooy booy jàpp jën bu ndaw, jën bu mag du am. Donc dañoo war a xaar xalaat naru ëllëg, mooy li ñu naan la part de demain. Donc dañu war a xalaat ni jën bu ndaw bi boo ko jàppee, kon ëllëg suñu doom yi duñu am maanaam nar, duñu am cër. Donc je pense que acteur bu ne war na xalaat loolu ci maillon bi yëpp. Pêcheur bi war na ko xalaat, mareyeur bi war na ko xalaat, femme transformatrice bi war na ko xalaat. Donc ñu aar jën yi, bàyyi espèce yu ndaw yi ñu dund pour xalaat suñu doom ëllëg. Ci kanam donc dina gaa dinañ ñëw di yoonal, di contrôler, mais it dinañ dialoguer, parce que dañuy continuer di def sensibilisation, dañuy continuer aussi di waxtaan ak ñoom, di leen yee, di leen former nan lañ mën a def ba lii ñu bàyyi ko, ba ñu xamante ni voilà dinañ nekk ci yoon te dinañ def li dëppoog yoon quoi.
Des ba léegi ci wàllu napp gi ak jafe-jafe yi ñuy faral di nemmeeku ci nappkat yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee pêcheurs artisanaux, muy borom gaal yu ndaw yi ak ñiy def pêche industrielle di borom bateau yi. Loole nag ngir dañ mu dañ, kuréel gi di Plateforme des acteurs des pêches artisanales du Sénégal ñi ngi sàkku ci état bi mu xoolaat ko fañ leen di yemale ci géej gi, ñu yokk ko ngir ñuy gën a mën a sori ci géej gi. Bu ko defee dana tax seen napp gën a mën a dox. Yeneen yooyu it jibal nañ ko nay xalaat, bëgguñu dimbali leen ci ngir seen nappin gën a tege ci yoon. Ñi ngi ko xamle ci ndaje muñ doon amal. Ñu teewlu kàddu yi secrétaire général bu yeesu kuréel googee di Plateforme des acteurs des pêches artisanales du Sénégal, mi ngi wuyoo ci turu Mamadou Sarr. Ndeye Mati Dieng moo taataan kàddu yi.
Fi ñu jëm moo di ne PAPAS am na combat boo xam ne mu ngi ko doon mënee boobu ba léegi, tegu si yoon woo xam ne buñ ko defee Sénégal day am jàmm, mool yi am jàmm, képp ku yëngu si géej am jàmm. Fi ñu jëm nag xam nañ ko, dañuy feddali xam fi ñu jëm moo di ne coow lu bari li si géej gi ñu saafara ko. Saafara coow li si géej gi bokk na si bato yooyu ngeen xam ne président sortant bi lim na ko, mu nekk loo xam ne li sacerdoce la woon pour PAPAS. Bato yooyu place bi ñu ne dafa bari coow, te coow bu amee defe naa ne ay pexe di war naa mën a am. Bu ñu deful attention, suñu métier mooy disparaître. Loolu baat bu diis la, mais képp ku xamoon démb ak tey, buñ taxawul taxawaay bi ñu war a taxawee, defe naa ne géej gi day na sax foofu lañ jëm. Léegi am na ñoo xam ne ñu gisuñu loolu, mais ñun ñi nga xam ne day bokk nañ ci kuréel gi ñuy wax PAPAS, bu nekk na mbir moo xam ne nii dinañ ci xor suñ xar suñ tànk tubéy. Nouveau président ak équipe bi ñu àndal, taxawaay bi mooy soññ gouvernement bi ba mu taxaw taxawaayam, application. Loolu moo des ci nguur gi fi ne. Parce que lépp loo gis am na ay sart. Sart yooyu bu ko nit ñi waxee ba noppi, defe naa ne boole suñuy doole àndandoo état bi mu ñëw def application boobu. Beneen bi aussi, application bi dafay bokk ci di leeral. Leeral mooy bokk ci kuréel yi nga xam ne gis ngeen ne dans le monde entier ñooñu kuréel yooyu bokk noonu dañuy leeral seen mbir. Citoyen bi nga xam ne demuloo géej wala nga nekk simple mareyeur, war nga mun a par exemple xam lan moo xew ci géej gi. Loolu mooy mbirum leeral. Leeral boobu état bi daf ko war a def. Ñun aussi, ñun ñi jiite kuréel ñu ko def. Mbir mi dafa am foo xam ne fii pêche industrielle ak pêche artisanale dañ fay daje, mu am coow, ñaari kàngam yi mënuñoo bokk place. Ñu séparé leen, mënuñoo bokk, ñaari kuy mënuñu bokk mbalka. Léegi nag kii nga xam ne moo ëpp doole moom la ñuy wax demeel nii, kii néew doole nekkeel nii, pour coow bañ am. Loolu nekk liggéey boo xam ne bii noonu la war a demee, te ñu si soññu état bi aussi pour mu taxaw si, sinon bu si taxawul coow li dina gën a bari te ay njabootam lañ.
Ñu waxtaanee wàllu tabaski gi ak wàccaay yi. 5 fan a des suñu digg ak bés boobee ñu dugg ci daral yi. Diwaanu Sédhiou la ñu jëm. Seetlu gi moo di bu dee xar am na it mëne su ko laal ndax seer gu mu seer. Xar yi ñu ngi tàmbali ci 20,000 ba ci 100,000 yu manqué 20, muy 100 000 ba 400 000. Boole ceekit jaaykatu xar yi ñoo ngi ci jaaxle ndax bu fi mu nekk nii gisaguñu client yu ñëw waxaale xar yi. Ñu dem ca diwaanu Sédhiou fekki fa Bakary Konté ci reportage.
Fii ñi ngi ci daral bu Sédhiou, bëri na loolu xar wante bëriw ay client. Population yi nag ñi ne prix yi ñoo daal di cher loolu. Ndaw bi dañuy daje ak moom mu jënd xar, mu ngi koy amee 125 000.
Dama ko jënd à 125 000 francs, 125 000 francs. Bon, dafa cher, à vrai dire, dafa cher pour ñeneen ñi quoi. Bon, ñëpp telluñu quoi, ci ñu wan seen loxo pour ñu ñeneen ñi mën a ñëw jënd encore, parce que ñu ngi waaj a dem ci Tabaski bi, presque moins de 5 jours, parce que vraiment il y a des gens qui doivent venir vraiment acheter quoi.
Fii ci diwaanu Sédhiou nag, prix yi ñu ngi jógee 100 000 ba 400 000 francs CFA. Jaaykat xar yi nag ñu ne lu ko waral transport bi moo daal di cher, wante tamit ngooñ bi ak ripaas bi.
Njaay bi moom, wax dëgg Yàlla, moom njaay moom amagut. Waaw, doo dox doxagut wax dëgg Yàlla. Xar ñëw na, prix bi amul, te puis transport bi seer na. Nga ñëw tamit nga taxaw si xar yi doo de jaay. Loolu wax dëgg Yàlla daal dafa métti. Camion mun nga ko fay ay 700 000, ay 650, waaw, ça dépend. Chaque jour six sacs wala sept, waaw, ça dépend. Aliment bi tamit dafa seer. Waaw, aliment bi tamit mun nga chaque jour mun nga joxe cinq sacs wala six sacs wala lu ko ëpp. Xar yu ndaw yi mun na am 100, 110 ba 90. Waaw, xar yi bu mag bi 150, 160.
Damaa jóge Cap Kaffrine pour ñëw fii Sédhiou di jaay xar yi. Maa ngi indi 90 xar laa indi. Prix lii la 140 ou 150. Pour l'instant moom amuñ client, jaayuñ lu bari daal, dama découragé moom.
5 fan kese moo des suñu diggante ak Tabaski bi, wante père de famille yi bëri ba léegi amuñu xar. Ñoom nag lu ñu bëgg mooy jaaykat yi daal di wàññi njëg yi.
Ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak Coupe d'Afrique ci wàllu football ñu jagleel ko jigéen ñi ca Maroc fa la war a amee. Ci jamono jooju Sénégal moom ñàkk titre champion UFOA bu zone A. Donte ñàkk na ko it nag, terewul xel mën na cee dal bu ñu sukkandikoo ci Soda Thiam, di journaliste bu yëngu ci wàllu tàggat yaram mi teewee tournoi bi ñu doon amal ci diwaanu Mauritanie. Xamle na ne lu aju ci ndaw yi ñu gis ci équipe bu jigéen ñi ci wàllu football ak ni ñuy footballé daal nam xel ngir kon ñu mën a am yaakaar ci it jongante yu ni mel buñ ci suuboo mën cee génnaat ak ndam. Cheikh Sadibou Diarra.
Équipe nationale Sénégal bu jigéen ñi ñàkk na raaya UFOA zone A bi. Sierra Leone moo ko dóor 1 bal ci 0 ci final ba ca Nouakchott. Mbetteel bu àndul nag ak njàqare.
Bu ñoo fàtte aussi que ni Sénégal yóbbul woon joueuse am yi ñu tàmm di gis ci sélection A, ndaxte boo xoolee bu baax di nga gis ay joueuses yoo xamante ne ci équipe U17 yi nañ leen jëlee wala sax ci équipe nationale U20 bi ay yenn cadre ñëw mottali leen. Mais malgré tout cela, sentiruñu woon que ni du équipe A réel moom moo taxawoon, ndaxte gisoon nañ équipe Sénégal boo xamante ne bu engagé la woon, bu déterminant. Bu xaw a manqué rek moom moo di peut-être titre bi nga xamante ni bëggoon nañ ko.
Ak ñetti ndam, benn tembo, benn nërmeelu ca Mauritanie, équipe nationale jigéen ñi am na yu mu mën a sukkandiku dëgmal CAN 2024 ba ca Maroc 5 ba 26 juillet yi di ñëw.
Permettre na staff technique bi ñu daal di xool seen ay joueuses, xool ñan mën a yóbbu, ñan ñoo leen mën a gunge ba nu mën a def li nga xamante ne moo di tournoi bu baax, campagne bu baax foofee ca Maroc. Buñ ci dollee rek yenn cadre yi nga xamante ni ñu ngi daan tàmmoon nañ leen di leen gis dem représenter, yëkkati raay ak réew mi nu mu gën a soree ci tournoi CAN féminine bi.
Loolu war a jaar ci cadre yu dellu si nekk ci forme.
Gën a yokku liggéey bi, parce que gis nañu que ni détermination, engagement bi mu ngi fi. Bu ñu amee yeneen joueuses yoo xamante ni ay expatriés lañu wala sax ñu ñuy jëlee fii ci championnat local bi, je pense que renforcer secteur yi nga xamante ni moom nañu gis ni que ni moom moo xaw a sooxe tuuti, yaakaar naa ni dinañ mën a def campagne bu baax.
Wàccaay bu baax doon itam lu mën a dimbale gaynde Sénégal yu jigéen ñi nekk ci groupe A bu CAN 2024, ànd ci ak République démocratique du Congo ak Zambie ak Maroc.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yi ne jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20 heures di ngeen ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Diagne ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.